Dox. Waaye nag léeg-léeg mbooloo da koy dikkee noo xam ne du mën a ñàkk a wax. Kàddu yi nag lam cay jiital mooy ñu santale ko Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne saa su ne mi ngi koy booleeg borom pas-pas yu mel ne yéen ba munta ñàkk dox. Ndax am na borom pas-pas yoo xam ne nee ne kuy def saa boo geesoo gis leen faaw nga waaxu. Te nee na loolu gis na ko ci yéen, loolu mi ngi ciy sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di sàkku ñu sant la ko ci. Ginnaaw loolu nee na mi ngi sant seen ñaari jëwriñ yu ne ci biir liggéey bi, muy sëñ Mame Mbaye Guèye ak sëñ Massamba Badiane. Nee na dañ leen a bëgg a seedal seeni jëf ci kër gi, ndaxte ngeen ndegam yéen a bokk tund ngeen mën koo seede. Nee na mi ngi leen xamal ne ñaar lañ yoo xam ne ku ci ne lay sa wàll ci kër gi yaa ngi cay jëf la nga man. Lum ne ñu ne ci lëjj, jàpp ci bu baax, topp ci bu baax, nekk ci ba am ci lu mu bëgg. Kon ndegam yéen seen i mbokk bokk bawal, mi ngi leen di seedaloo seeni jëf ñoom ñooñu. Ginnaaw loolu it yéen ñi nee na mi ngi leen di sant ci boole gi ko sëriñ bi boole ak yéen, waaye melokaan ak pas-pas bu kawe bi nga xam ne yéen a ngi ko fiy dikkee noonu. Loolu nee na loolu mi ngi leen ciy sant. Cant gi nag ànd naa ko soññee. Soññee bi moo di li mu bëgg mooy yéen waa Jaalibatu Maraaxib, yéen ñi ñu tuddee Jaalibatu Maraaxib te ngeen teew fii tey, nee na foofa ngeen nekk ca Bawal, na ngeen fexe ba bu fa Sëriñ Tuubaa doon dellu si, bu ku ko fay sopp ay toogaay it yéen du ngeen ci bokk. Nee na ngeen fa toog toogin woo xam ne nii tooginu jub lay doon, tooginu dëggu lay doon. Ñi ci toll ci njàng nañ foog seenum njàng bu baax te toppatoo ko, te jéem te jub bu baax ci santaane sunu borom yi ba kenn du leen ci man. Tey toppatoo waajur yi ak di leen bàyyi xel ci dox bi bu baax te fonk leen nga ngir dénkaane gi sunu borom dénk waajur ci ak njaboot. Nee na kon loolu ab soññe la boo xam ne mi moom dafa waroon a def ay jéego ñëw ba ci yéen jottali leen ko, ndax yéen ñi nga xam ne yéen a njabootu xasida gi, nee na yéen ay njabootam foofa, ndax nee na xasida yi mooy buum gi ko lëkkaleeg yéen. Bu doon ñëw foofa ci yéen la jëm si, ndax yéen ay atul xasida. Nee na barab bu nekk ña fa féetewoo xasida ñoo fay ak njabootam. Yéen njabootam googu nag mi ngi leen di soññ kon ci nekkin wi, ci ak dal ak jaamu Yàlla ak yor. Nee na melokaan wi ngeen dikke tey ci këram gi, ci daaram ji, mu jàkkaarloo ngeen bëkki lool. Nee daa bëgg melokaan woowu mooy melokaan wu sax fa ngeen nekk, ba ku leen fa fekk mën leen a naw, ku leen fa fekk it mën a xam ne ci njabootam ngeen bokk. Kon mi ngi leen sant, di leen gërëm te di leen soññe kàddu yooyu. Jërë ngeen jëf.
Waaw, maa di santaat bu baax rek, ndax jotaay bi yàgg na, waaye moom yàggut ci moom. Daa wax ne coono yi ñëw bi